Noo tuddati? Yónnee nañ ma sa benn vidéo nga ma doon jëw tey suba, waaye duma la wax guma heure bu jot. Ñëwal kii yowaa.
Kali, siyaar naa la.
Bu si aarewu ma la, dégg naa rek ma doon jëw tey suba.
Man duma la jëw parce que man duma jëw. Yow sànq wax nga ko, nee nga ñi am fulla ci TikTok bi dañoo wane seen bopp.
Ah, boobu de maa ngi nelaw, mais yeneen mi daal yónnee ma di ma.
Buñ la ko yónnee nga déglu ko, ndax dégg nga man ma tudd sa tur.
Man de maa ngi doon nelaw heure boobu, xam nga ni man moom.
Waa léegi liñ la yónnee loolu ngay déglu. Man Kali du ma ne diw baax na ba mu yàgg ma ne diw bon na.
Non, dama dégg rek, xaw ma nga naan.
Am naa droit nag yéeg ci live ñu tudd la fa, parce que moomu ma live bi.
Waaw.
Comme ni may yéegee ci sa live
Man dama dégg rek, xam nga borom live bi.
Waaw.
Di toog, xam nga moom, man dama ko bloqué sax, dafa amul jom rek. Parce que man.
Waaw, am naa droit yéeg ci live ñu tudd la fa, mais man du ma taal sama live di la xas. Du ma yéeg ci live di la xas.
Waaw, may ma tuuti nag.
Du ma taal sa live tamit di xas keneen. Man dama dem ci live Rox ñu toog fa di waxtaan.
Moom nga tudd nii.
Jëwuñu la sax, dañ doon ambiance kese nag.
Non, bu leen di ambiance sama tur. Man
Waaw, jëw ñoom ña doon wax sax.
Xaaral tuuti nag.
Jëwuñu la.
Waaw, xaaral tuuti. Man nit bu ma la bàyyi rek bàyyi naa la. Turam boobu nga tudd nga xam ne bëgguma sax jaar. Man dama jël sama compte bloqué ko. Kon bu jëlee jee faux compte di ma seetaan bay toog naan bandiraaɓe halpulareeɓe ma dama reetaan ba mu tegee audio ba mu ma seetaan. Parce que moom moo ñëwoon di bëgg affaire de naafiq ak yu kenn xamut, di jaay di naan daf may saaga, di jaay bandi bandi loog yu kenn xamut, te moom xam na ni xejuma si kawam. Moom si boppam bu dee dafa am gang ba 58 000 gang, xam na ni bu ma ko ràccaloon mu doyal. Mais après nit ñi di ma woo di ma ñaan naan ma yow góor nga, moom jigéen nga, moo tax ma bàyyi mu sedd. Mais moom si boppam xam na ni bu ma ko tegoon dina saf sap si moom. Bu jëlee jee ay gangam ak ay faux compte, moom xam na ni ñooñu di ma saaga, loolu Kali lijjantiwu ko. Te ñooñu nag ñoo ñëw sax di la seetaan fii. Man nit bu ma la bàyyi bàyyi naa la, te moom moo def lu tax ma bàyyi ko. Donc bu ñëwee ay bandiraabe nii, c'est parce que li ma invité barki démb Jessica, loolu da si mer. Léegi mu ngi bëgg a wut buntu nu mu jéemee wax si Kali, xamul lu mu wax si Kali. Mu ne bandiraabe xal, dañ may ne vidéo bi ay bandiraabe haalpulaareeɓe dafa kii 1 million bee ko tiital ak moom la 1 million tiital. Yaa ngi dégg ay moom day lijjanti ripaas ak raqal ak nit bu la tegee na le xoola bu dee am nga jom ak ful ak fayda doo jéem a gaaruwaale wax si moom. Man boo yooyu aw ma ak ñoom affaire, parce que seen bandi bandi lu si internet dem du ñu dox si mbedd di live, seen moromu jigéen mën na leen def taatu neen. Du ñu deg si train di live, seen moromu jigéen mën na leen def taatu neen. Mais dañuy toog seen ruq ak seen téléphone di wax, nit ñi di leen applaudir ay patati patata. Du ma ak ñoom, ñoom xam nañ loolu sax. Bu mu toogati live am di ma kaañoo wala di jéem a kii, man bu ma la bàyyee xoola dama lay seexlu ba sa tur sax bëgguma si jaar. Xam nga du ma ak ñoom quoi. Bu dee am na loo bëgg a wax nga bi sa micro nga wax quoi. Mais dañ ma yónnee vidéo bi rek, boobu maa ngi nelaw. Yoo xam nga 9 heures si suba, xam nga 8 heures suba, man maa ngi pare sama live 6 heures du matin.
D'accord Kali, comme moom am na foo compte, mu ngi lay seetaan, xëy na mu ngi lay dégg, waaye ku ne la dañ la doon jëw tey waxul lu am.
Non, seetaan naa vidéo bi, seetaan naa vidéo bi.
Dafa xam nga man bi ngay wax maa ngi lay déglu.
Non, non, mais boo nee ku la wax dañ la jëw.
Xam nga da nga taal sa live, waxoo ci woon loolu ba ma ñëw ci sa live.
Non,
nga pointé ma des doigts. Man nga waxal directement.
Non, kii Nu mu tuddati jongoma sa tur bi sax dama koy fàtte.
léegi man bi ngay wax.
Kii nu mu tuddati, pas jongoma bi, beneen tur bi.
Helcom.
Helcom, merci. Man lu ma ragal a wax ne tëdd fee jooy. Man vidéo bi lañ ma yónnee, ma dégg sa baat ak Ramzo. Ramzo am na sama WhatsApp, daf may bind WhatsApp, daf may woo Sinap. Ramzo xam na koy Kali te mu nekk Dubaï. Ramzo du ma yeb te du ma mës a yeb, xam na bu baax. Ramzo bii dugg foofu muy toog naan ak grand mbubb weeg, dañ may ne vidéo bi. Kon yéen mooy toog di ma seetaan ma sol sama grand mbubb ki kenn xamut. Ramz xam na bu baax Haalpulaar la. WhatsApp am vidéo, ay appel vidéo fii mu ngi fii. Ramz yabu ma de, xam na kuy Kali. Xam nga nag man du ma tooñ nit, mais après nit ki bu tooñee nit, Kali génn wax ay affaire, ñu ne Kali amul sutura. Man nit bu ma laalul ba yëwmal xiyaam aw ma ak yow affaire. Àdduna ba mu jeex nit musul xam ne Ramzo daf may woo téléphone si la dëkk, mais bu téléphone am dugatee sama appel mu xam lépp dëgg la. Sinapam bañ naa ba dama ko bloqué, na dem sinap, dama ko bloqué parce que man bëgguma ko foo. Est-ce que yaa ngi dégg? Bu ngeen di live seen live, Kali nekkul ordre du jour. Kali du ordre du jour parce que amuñu yoon kaa wala leneen ne xaaral pour nit ñi déglu, parce que nit ñi bu ñu bëggee ku leen déglu rek faaw ñuy toog di wax Kali. Kali ku ko taf nit ñi seetaan la. Kali ku wax si moom nit ñi ñëw di ree. Man duma pubelu kenn ba nit bëgg rek di xëcc ñëw di naan xaaral mu wutee buzz Kali wala xaaral mu wutee vue Kali. Man bu ngeen seetloo boobu ba léegi ba ñu coowee boobu laa gëj wax si seen affaire, aw ma seen jot, du ma leen déglu, du ma leen seetaan, dama leen bloqué, nekk si lu ma nekk. Ñoom nag ñooy toog di naan ay wooy naa naa ba nga toogee foofu lan la ñuy wax.
Ay bandiraaɓe halpulareeɓe ni, mais Kali ngeen di wax. Kii naan ay grand boubou mu sol ak nii ka naak yu kenn xamul. Invité naa fi Jessica. Jessica ba mu fi ñëwee lu rafet la fi def. Woo ay nit ñu taal caméra, ñëpp gis seen kanam. Ay nit yu am fulla, am fayda, am valeur, nekk ci Europe bi, topp ko di liggéey. Loolu bu leen déranger, seen problème la. Man nekkuma si ay détails. Ay greffage bi dafa ñaaw ak greffage bu ñaawoon, borom salon de coiffure du jënd greffage def ko si salon bi parce que xam na ni day lamb. Bépp nit bu demee jigéen di jënd ji greffage pour def ko si salon, bu xamee ne greffage bi baaxut, du ko jënd di ko def salon. Jessica bu jugee Italie dem ba si borom salon bi def 1 kilomètre wala 2 kilomètres, borom salon bi bu koy tegal dina xam lii jàpp na la wala jàpp la. Jessica en personne bu ñëwee def greffage am, bu xoolee seetu sinap moom en personne ndañu mili bi, bu xoolee ne lii jàpp ko, daf koy dindi ne tegal ma bu ñuul bi wala bu bleu bi, mais xam na ni jàpp na ko. Mais Sénégal nit ñi mënoo def luy neex seen xol. Nit dem jënd greffage am 200 et quelques euros teg ko boppam mu jàpp ko. Man bu ma defee sama mbaxane bi balaa ma koy taal live bi dama def sama seetu xam ne ça me va très bien. Mais bu ma ñëwoon fii nit ne ma Kaliphone sa mbaxane ni dëng na ñaaw na, du ma ko def parce que gis naa sama bopp. Donc saboté yi nañ ko bàyyi, dañoo nekk si heure job, jigéen ñi di liggéey topp Jessica muy dimbali ay nit ñuy am ay millions par weer. Loolu mooy job bi. Yow yaa ngi nii da ngay liggéey jënd say tissu di job, affaire bi job la. Tollatuñu fu femme di yàqee femme, femme di saboté femme. Dañu waroon toog xool góor buy dal ci kaw femme, ñoom ñëpp ñu def association, góor bu fi dalati femme ñu dal sa kaw, wala jigéen bu ëlbati ko dalati beneen femme ñu méngoo dal sa kaw. Jamono liggéey lañu wax ne jigéen ñi am jom di liggéey, di dimbali seen jëkkër yi, di dimbali seen doom yi. Jessica si loolu la nekk. Dafa jël ay xale yi jigéen ñu bari dugal leen ci internet bi ñuy sogon sogon sogon. Keroog fii laa leen andi, kii ne ma man de damay am 5 millions, kii ne damay am 10 millions, kii ne damay am 8 millions. Loolu la ñu soxla te loolu mooy avenir, loolu mooy Sénégal gu baax. Man ñooñu laay jàppale. Nit nag créé ay gang faux compte ñu toog di changer ay voix di saaga Kali, loolu déranger wul Kali. Ñoom xam nañ loolu sax si Kaliphone. Man bañ may saaga Facebook waa Pastef yi amul ku ma saagawul te maa ngi nii di résister. Fu ma woote nit ñi ñëw seetaan. Nekkuma si yooyu, man nekkuma si ay détails, xëjuma si ñàkk fayda yooyu, nekkuma si. Jessica maa ko invité, ba mu ko invité tooguma ko fii da ko naan kii nga xuloo la, kii nga xuloo, nekkuma si détails yooyu. Dama ko ne Sogon mooy lan, nu ngeen di am seen salaire, ku bëgg bokk Sogon, gars yi expliqué, ñeneen ñëw adhéré te looluy dëgg. Waaw, donc bu dee bëgg nga wax si lii nga wax si après jàmm ne ñooy, man awma problème waaw.
Voilà Kali, man yëguma woon sax ne am na koo fi invité, parce que su fekkee man maa ngi ci sa live di la seetaan di nga ma gis, ndax man saa yu ma duggee ci sa live damay def demande yéeg li ngay wax ma wax ci li ma xam dem sama yoon. Kon man yëguma woon ne am nga koo fi invité. Bari na détail yoo ci wax tamit yëguma ko woon, fii laa ko yëgee tey. Beneen bi ci des mooy li ñu dagg yónnee la ko, kenn jëwu la, ma waxaat ko, parce que man li nekk ci yow moo nekk ci yow, moo nekk ci man. Dëgg googu ngay ñoddi ci sa bopp moo nekk ci man ba ma am droit yor sama téléphone, yor sama compte, yoruma faux compte. Man sama compte boo fa duggee maa fa nekk fees fa dell, ma am droit nag def demande ci live bu baax bu ma intéressé ñu fay wax, ma jël fa yéeg wax fa sama soxla ak sama xalaat. Ma waxaat ko, jëwuñu la, parce que buñ la doon jëw duñu nekk ci internet bi di ko wax, te xam nañ ne am na ay daggkat yu fa nekk. Xëy na nag dañ doon foo, nañ doon foowee neexu la, am nga ci droit, loolu am nga ci plein droit Kaliphone. Su la neexee comme li nga wax nii, boo leen di fowati bu leen ma tudd, boo leen di mbalagati bu leen ma tudd, am nga ci droit. Mais na la leer ne la man Ndeye Amy Touré, man Khelcom Business, man jëwuma la, te man du ma nekk fu ñuy jëwee. Comme ni may ñëwee ci sa live bi nii nga teg sa thème ma wax ci sama xalaat, noonu laay demee ci live Frox ñu nekk fa. Parfois ñu taal live boo xamante ne nii comme niñ koy waxee dañoo wéddu wéttaliku di kaf di foo di ree. Nga nekk nag suñu frère, man quelle que soit la situation li ngay wax ci laa lay jàpp, ndax man gisuma la bay xaar nga jëf. Yow yaa ne ay nit mën nañoo reyante tey suba ñu jiboo, bi ngay introduire sànq wax nga ko. Kon sa diggante ak Rox, sa diggante ak Demba, sa diggante ak Pathé, ëllëg Yàlla mën na cee def jiboo, te bu boobaa moo ñu gënal. Parce que yow yaa ne TikTok bi soxlawuñu loolu, jàmm la ñu soxla, te loolu ngay ñaan Kali, ñun moom la ñu bëgg. Man sa tim man bokku ci yow, yàqalu ma dem ci Rox, dem ci Rox yàqalu ma la, te pourtant maa ngi dund lu gën a jafe, maa ngi nekk seen diggante. Te Kali dama wax fii sa live ne rek ma defal lu ma kenn defalul ci TikTok bi, te keroog ba nga ma ko defalee ba tey waxoo ko. Dama am sama nit mu ñëw ci man diis ma soxlaa mu diis lool ci man, àttanu ma ko, ma woo la téléphone nga defal ma ko, te neewoo xel ko moo ci dugg, neewoo moo ci génn, neewoo moo ci nas, neewoo moo ci nocc. Danga ma koo defal te Yàlla tax, ma xam ne sama jëmm ji moo tax nga def ko. Te fi ma la woowee ak fi nga taxawee ci problème boobu noonu matul 2 heures de temps, kon du ma la bàyyi. Waaye it Su ma demee ci rox su ñuy fo di la tudd, yaakaar naa ne loolu ñun xëy na li nga nekk suñu frère moo tax ñu toog rek di la waxtaanee, mais ñun xasuñu la, dénigré wuñ la, jëwuñu la, dépensé wuñ la, offensé wuñ la, tey duñ la wax lu ñaaw, xalaatuñ ko ci àddina. Loolu moom foofu laa ciy yem parce que noonu la demee, nga rafet ci njort.
Bisimilah, ñëwal ñëwal si di Eva maam sa Eva solution Eva bébé.
Waaw. Voilà, loolu Kali, pour nga rafet ci njort, nga am ci xel mu dal, nga xam ne man tey man mi nekk seen diggante wala man mi nga xam ne man dama yaakaar ne man dama polyvalent, au ma fu may ragal a dem, kooku war ngeen ko comprendre parce que man nëbbatuma, man sama vrai compte laay demee ci TikTok bi, man au ma faux compte. Beneen bi ci des mooy Mame Ndiaye Savon ak li xew nii tey, parce que ma sañ naa tudd turu Mame Ndiaye. Kii nga taf ci sa ginnaaw, su fekkee am na ko juum, moom moo juum, parce que Mame Ndiaye dafa toog tudd bébé Eva ne sama livreur yi sax dañuy dem di ko livrer. Kon bébé Eva fenkat la, mën la bëgg, te Mame Ndiaye dafa yàgg di wax ne bébé Eva fenkat la, mën la bëgg. Keroog bi nga ko invité, ñoo ngi fi woon, bi ñu ko laajee daf ne bébé Eva duma wax ay waxam ndax fenkat la. Kon bébé Eva ak Mame Ndiaye dañoo yàgg, mais danga may liggéeyal rek warul mën a tax nit du la tudd wala keneen du la taas ci lu jëm ci wàllu diw. Loolu su fekkente ne yow en tant que liggéeykat nga boo xamante ne da nga professionnel sax, provocation yooyu da nga ko war a moytu. Déjà moom Mame Ndiaye da ko génnee te warul woon a génn, te pourtant maam tudd ko, maam bébé Eva la tudd. Beneen bi ci des, ñi ngi naan bébé Eva lan la doon wuti place Mame Ndiaye, mais bébé Eva ak Mame Ndiaye dañoo am ay kilifa, am ñuy dox ay tànku jàmm ci diggante nit ak nit. Mais bu nit ñi doxee jàmm seen diggante ba nga xam ne jiboo nañu, ba bébé Eva am ay ndogu yoo xam ne chaque année da ko doon def, daan ko yëgali maam, tey mu sol dàllam dem yëgal ko ko pour bëgg maam ñëw assister ko, loolu war naa mën a dem place am toog ñoom ñaar ñu waxtaan. Ça n'a rien à voir nag ak day liggéey ak maam, mais bébé Eva ak maam dañoo yàgg. Bébé Eva produit maam la, maam moo ko defar, loolu na ko ñëpp xam.
Kaliphone, bàyyi seytaane, bàyyi seytaane ci live rox bi nga nekk yàq Kaliphone, bàyyil seytaane naa nekk mag bu ñàkk fayda di wër ci live bi. Mag da ngay am fulla, nekk ci ay xale am fulla waaye
Eh, kii ku mu dama tëjoon sama micro. Fii nit bu wax da nga koy déglu. Bu daanelee keneen.
kii dafa ñàkk fayda, dafa ko bëgg wax ma koy
Woohoo, yow xaar ñu wàcceel, xaar.
xam doomu xaraam bi.
Jàpp si rek, jàpp si ngir Yàlla ak yonent bi. Yow it fii nit buy wax dañ koy déglu ba mu pare. Bu paree ñii di wax ni wax ba sa tuur ñëw nga wax li nga bëgg wax sans saaga, sans dara. Fii kër gi noonu lay doxe. Nit du nekk di wax ngay wax muy kii, kenn du dégg, kenn du comprendre. Ñii yàgg xam si Kali noonu la Kali di doxe. Xam nga sa tuur da nga koy bloqué ba mu wax. Boo bëggee ñëw nga wax si respect sans saaga mu dégg. Du dëgg. Ok, léegi nag da ngeen am problème feneen, je sais pas, nga dem beneen live ngeen lekkante foofu. Maa ngi jégalu. Waaw, moo tax mu wàccee la parce que dama la tëj micro bi pour expliquer, t'as pas compris.
Tonton Kali, tonton Kali, reeral reeral, dinañ ko gérer, reeral.
Waaw, ok. Jongoma kii mineur, xaw ma loo bind sa compte bi sax, jongoma lan Touré. Waaw, ñëwal jongoma.
Jongoma Touré te muy dëgg sax, xam nga man damaa jongoma.
Waaw, loolu leer na moom.
Voilà.
Am nga ginnaaw, am nga ginnaaw, am nga kii, Yàlla baax na.
Léegi waaw, ba pare am naa xaalis, nangu naa liggéey, te li ma yor lépp maa ko moom.
Xaalis bi moom leeru ma nag, bàyyi ginnaaw bi moom gis nañ ko ci TikTok bi moom.
Man macha Allah, lépp laa yor. Du ma apprenti jeeg, du ma koog sóoru samay maas.
Taata gin moom xëy na am nga fa titre foncier taata gin.
Waaw, man benn xale tolluwul ni man. Kon Kali, li may daaneele rek mooy ba kii Eva Solution na moytu yenn génn yu mel nii, parce que du ko defaral lu bari, da koy yàqal lu bari, comme ni ko Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi waxee. Eva Solution kenn xamu ko ci wax, kenn xamu ko ci détail. Bii mu génn nag moom dafa ñorut, parce que warutoon a génn, ndax diggante bébé Eva ak Kaliphone ak Mame Ndiaye, loolu amu ci benn problème boo xamante ne nii war moom war naa mën a tax muy génn naan tudd ma kii ak diwoowul sama diw ak sa diw lay diwoo. Su ñuy xëccoo ay problème mu diw, nañu xëccoo seen problème mu diw, mais lii moom yoonam nekku ci. Maam pour publicité am la doon def te jàllale na publicité am. Su fekkente ne moom daf ci jaaree ñàkk bébé Eva sax, dafa bàyyee bébé Eva maam, kon maam mën na koo récupérer, téyewaat ko, jël bébé Eva uuf ko comme ni mu ko uufee woon. Kon na moytu genre génn yu mel nii. Merci beaucoup Kaliphone. Yéen jeeg jo, yéen ñooñu nag di xeexal Kali, yéen a ngi xeexal koo xamante ne su ma wàccee léegi dama koy woo téléphone.
Ah,
Su ma wàccee léegi man damay woo Kali téléphone pour ngeen dégg ko.
waaw. Ah, mais ñoom it ku la wax duñ ma woo téléphone.
Waaw, kooku sama yoon nekku ci, mais pour ñu xam rek ne man
Ah waaw, mais bàyyil sama nit ñi tamit de, bàyyil sama nit ñi.
moom ak yow, man su ma wàccee léegi, su ma neexee ngay nelaw sax ma woo la téléphone wax ak yow li ma bëgg a wax ak yow.
Waaw. Waaw, ñoom it dañuy woote, bàyyil sama nit ñi, sama nit ñi tamit ñoom dañoo xaw a dañoo.
Jasaakumu laahu xayran. Yéen ñi foqaleeru noonu di dagg seen yaram di ondale mel ni meesu kër Waaw, nee leen Kali ak Ndeye Amy depuis 2021 la woon ba tey, du tey de.
Ñoo yëy dagg seen yaram. Ñoom dañoo fidèle ci Kali, ñoom fii dañuy toog fii seen kër. Waaw.
Kooku bu leen ci sonn wax, toppatoo leen seen affaire, wax seen Waaw, mi ngi noonu.
Ñoom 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 dañ ma bëgg, ma bëgg leen, ay bëggante la.
Man dama laa bëgg mais bëggoo ma, mais man moom bëgg naa dama ma la soxlaa dama lay woo.
Fidèle seen kër, kontaan naa. Ah, Yàlla ba ma la bañ.
Ñoom ñëpp ñu liggéey pour un Sénégal meilleur. Eva Séduction, ok, on awma sa jot, merci. Ok, Eva Séduction, hein, nit ku baax la, loolu la Sénégalais wax. Mami Cobra nit ku baax la, loolu la Sénégalais wax. Mame Ndiaye nit ku baax la, loolu la Sénégalais wax. Donc ñoom ñëpp nañuy nekk ci jàmm, ñu bàyyi ay détails, ñu juboo seen biir, looloy dëgg. Merci, merci. Yéen ñii di commentaire fii naka su dul noonu rek, je vous mute, aw ma seen jot. Ok, man j'ai pas votre temps, sincèrement parler. Pour yenn naafeq yeeg yenn saytaane yi, man j'ai pas votre temps. Man sama live laa occupé, li may fii laa occupé. Keneen ko wax si Kali dara, man lijjantiwuma loolu, sincèrement parler. Ah, mu ngi noonu. Ah, attends, xaaral. Aram Kali, yow baadoola nga ni ngay waxee ak sa abonné yi. Lan laa fi wax ak sama abonné yi lu ñaaw mbala yëfu baadoola? Ban laa wax ak sama abonné yi? Waxal Aram. Merci. Aw ma seen jot. Amina Sissoko, maa la mi dégg, man j'ai pas votre temps. Kii nu mu tuddati, Awa Galam, ma mit la yow, aw ma sa jot. Yéen ñi tudd GP yi, ngeen ne kooku nga xam ne bëgguma tudd turam, mu ngi live di ma saaga, di wax si man, bu leen ma andil GP, aw ma jotam, Yàlla xam na ko. Barki Alxuraanul karim, bu doon saaga di yuuxu di tëb di wax lu ko neex, na wax ba yëmal xiyam. Est-ce que yaa ngi dégg? Ah, aw ma jotam nag, déedéet. Ku ñëpp tufli nga tooy, ñëpp dañ ko tufli, dafa tooy. Man aw ma jotam, leer na. Affaire xale yooyu nekkatuma si, parce que nit ñi bu ñuy wax Kaliphone la ñuy wax, Kaliphone du dëgg. Man fii waxuma fii loo xamante ni nit war na mer wala di saaga. Ku mer saaga sa problème la. Man live naa fi ba jeex, saagawuma fi nit, tudduma fi turu nit. Ba ñu waxee sax dama ne am na ñoo xam ne ma la paree bàyyi naa la, bàyyi naa la. Mais boo nekkee nga saaga Kaliphone tafaar la fii di saaga, après nit ñi nga xam ne dañ ma bëgg, son fonk ma, jox ma cër, jox ma respect, dootuñu ma naw. Yes pas? Xam nga sénégalais yi mooy naafeq yi rek, mooy li ma la wax, TikTok bi bu yàqoo naafeqoo koy yàq. Man maa ngi fii seetaan ma benn live, du gis ngeen sama téléphone bi, tablette bi, gis ngeen Kaliphone bi laa seetaan. Sama téléphone beneen bi gis nga tàkkul, maa ngi ko teg nii, fii laa concentré wu, xaw ma lu am feneen. Yow naafeq bi nag, boo demee feneen nga seetaan, nga ne xaaral ma dem ci Kali ne kii mu ngi lay saaga, nga ñëw fii yàq nga ko, dama lay miit, aw ma sa jot. Billahi aw ma jot tontu kenn, parce que nee naa dam leen bloqué. Koo xam ne dama ko bloqué, du ma la seetaan. Boo ñëwee ne kii mu ngi lay saaga, aw ma jot bi. Bu saagaa ba yëwmal xiyaam, day bokk si 1500 personnes yi ma saaga woon, du ma wàññi dara. Je passe ce temps parce que nit ñi après man la ñuy wax. Léegi na xool bu dee dafa saaga Kali wala dafa wax leneen Kali, lan lay changer si vie am. Kali ñi koy bëgg bëgg nañ ko pare, te ñëpp xam nañu léegi réseau bi ñan ñooy si nit ñu baax ñi ak nit ñoo xamante ni ndeysaan ku leen déglu sax ne dama ko yërëm. Xam nga nit mën na taal TikTok am 10 000 personnes nekk foofu di seetaan, mu teg na moo rey gaynde gi, fekk ñi koy seetaan yëpp dañu naan kii dama koy yërëm. Jigéen bu baax est-ce que war na mel nii? Yàlla bu mu mel ni jigéen bi, ainsi de suite, vous comprenez? Donc mu ngi noonu. Donc nag xam nga daa am ñoo xam ne dañoo yor seeni seytaane bopp, bëgg nañu chaque jour ay coow, ay saaga. Nekkuma si yooyu, rawatina ci weeru koor bi, tal naa fi lu ne lu dul taf ay saaga, ay tëb nii, ay tëb non, nekkuma si yooyu. Sincèrement parler, man ancien laa nag, mais xam ngeen Kali amul ku mu ragal ci TikTok bi ak ci réseaux sociaux bi, amul.
Ku ñëw ne Kaliphone dalaa ragal, yéen seen bopp wax leen ko yii fen nga. Kaliphone ragal nit ci réseaux sociaux, kooku amul. Du dëgg. Donc loolu parenthèse la woon. Man ku ma xam xam ne damaa jëm mag, damaa jëm mag. Xam ne yoo xamante ni au revoir le milieu dafa nekk sama ginnaaw. Man nee naa leen nit bu ma la bloqué pare naa si yow, du ma wax si yow, pare naa si yow. Mu lay xoola leer na. Ah, parce que lu ñu bëgg Kali may leen. Man nee naa ku wax si Kali nit ñi seetaan la, ku wax si Kali nit ñi seetaan la. Moo tax bëgg nañ chaque une semaine, 2 semaines xaaral ñu wax si Kali pour abonné di yokk. Waa kii lan lay si Kali, kii lan lay di fen rek. Kenn du ñëw foofu andi audio ne déglu leen Kaliphone, ñu ne teng Kali nekk di wax yoo xamante ni ñëpp dañu subhanallah kii Kaliphone la. Kenn du leen ko tegal, kenn du leen ko tegal. Leer na. Donc nag man ancien la, man damaa yàgg ci réseaux sociaux. Gars yi dañuy naan boo bëggee siiw da ngay tooñ ku siiw. Loolu dam leen ko mayoon, mais nekkatuma si. Yaa suba ñaata nit ama liveal, ñaata nit ñoo liveal Kali, lan la changé si Kali? Wala est-ce que ñii dala liveal Kali ba léegi am na luñ leen andil si table bi, yéen ñëpp ngeen téye seen gémmiñ? Mës ngeen ko dégg? Du ngeen ko mës a dégg ba yowmal xiyam. Nekkuma si yooyu, ay détails la, ay détails. Xam nga ku yoroon dara si Kali doo xaar ba suba léegi ngay taal wax, du dëgg. Mais suba Kali sa nangantaan sa nii sa naa sa wuy sa naa, mooy comme yi wees woon rek ay ati at ci ginnaaw depuis 2020 ñu lay saaga di la wax yu ñaaw di la kii, mais après mu ngi noonu quoi. Nekkuma si yooyu quoi, sincèrement parler. Man li ma sénégalais di xaaree, samay followers di xaar, mooy may ñëw di live lu neex, ñu toog fi di ree ba 6 heures du matin. Bu ma tëjul lu ñu dem, bu ma ko compté noonu ba midi dañ koy kii. Bon bref, on continue dans la joie et la bonne humeur. Kali loo diwoo ba ñëpp di la tudd, bayre bu ëpp rek, bayre bi ëpp. Kali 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 kañe gu tuuti sax bu ñu bëggee am cinq personnes yi leen seetaan, photo Kaliphone la ñuy taf. Kali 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 nag bañ bañ bëgg. Man je défie tout le monde, ku mën si Kali da rek defal, pour toog di belelele da ngay def. Donc mu ngi noonu, lu ñu doon wax moom mooy Eva Séduction na continuer liggéeyam. Ñiy jënd si moom incha allah dinañ continuer di jënd si moom. Maam it def liggéeyam, ñiy jënd si moom continuer di jënd si moom. Donc ay détails, ay wax yu sew moom ñu tegee ko nale, du leen apporter dara.